Franc champion la, xam na ma, jàng na ma, xam na sama lépp. Waaye kon lu ma la am na loo xam bu ñu la ko nit waxee lu la bette ay ree la lay jàpp rek loolu.
Ama Baldé, Franc li muy gën a xaar ci yow mooy li Ama Baldé gën a mëne.
Mooy lan?
Mooy Ama Baldé bu suul ay tànkam.
Ah mais yàlla baax na sax, dimanche soreetul. Ñun ñaar ñëpp ay champion, dem na préparé, dem naa préparé wu. Lu ñu waroon yëpp nekk nañ si. Am na yoo xam ni fi mu nekk wax jaratu ko, dañuy nekk woot, dañuy nekk kon suñu fan si xam suñu nekk rek la. Waaye dimanche ak jàmm salaam bii di ñëw bu stop jàmm salaam wax amatul. Man loolu laa jàpp.
Su ma la déggee ngay wax.
Dina de.
30 secondes la ko mayoon, wàññi na ko. Boo dëggalee sa bopp wax.
Waaw.
Waaw, am na waxu comédie, am na wax yoo wax comédie la quoi. Am na yoo xam jarul si dara.
Franc wax ay waxam nga ne waxu comédien la.
Ah mais am na yoo xam ne wax comédie la.
Ah, su ma la gisee Ama Baldé dafa mel ni dafa nga am loo nar. Dafa mel ni dafa am loo naral waa Pikine. Lan la Ama Baldé gis nañ ko ci méthode yoo xam ne ni gëj nañ ko gis, mooy Ama Baldé bu serein, Ama Baldé bu làqatu, Ama Baldé bu bëgg. Lan la Ama Baldé bëgg a wane le 16? Lan nga dencal waa Pikine?
Non, champion laay bëri. Champion bu mag a mag a mag laay bëri, xam kon booy bëree champion bu mag day waajal nañ suñu bopp, waajal lépp, loolu dong la. Dama xam ne koy bëree champion bu mag a mag la.
Damay gis ne chaque jour champion wu Franc da nga koy tudd. Nekk naanaam da nga koy tudd.
Mais champion la, boo xoolee man la làmb dañ ma doon topp naa ma bëre la kii, bëre la kii, te man maa ko bëre Franc, te mu doon champion la, man nangu ko champion.
Lan nga yëg ci Franc bu bëgg a bëri moom?
Non, champion dama xam ne su ma daanee daan champion, loolu dong la.
Dama gis ne Franc ay bëtam yëpp biir Pikine la ko teg.
Waaw, mais tamit c'est normal. Man bu ma nekkoon famille wala ma nekk ay njabootam, noonu la fu làmb safee da ko fay ñàkk, loolu c'est normal mu def ko, loolu yoon. Loolu mu def noonu champion mooy bëgg jàmbaar, mooy bëgg bëre jàmbaar. Comprendre moom mu doon champion, ñu nangul ko jàmbaaram bu mu doon. Moo tax ñu nangoo bëre moom, champion la.
Ndax nekkul Ama Baldé dafa ñëw pour noyer Franc nii, pour dugal ko ci ay nax ko nii? Ndax Ama Baldé bii ma gis nii, man gëj naa gis Ama Baldé bi moom.
Non, naxante wuñu Franc bu doon.
Non, Ama Baldé bii ma gis, gëj naa gis Ama.
Non, Franc bu ma fekkoon damay naxante moom. Bu ma la dama koy bàyyi lépp, dama koy sëf lépp combat bi. Su ma ñëwee ne bu neexee yàlla, comprendre. Waaye fii ñu toll nii, moment yi ñu toll nii, wax amul. Ñu ñaan yàlla, yàlla ñu motal combat bi, lu ñu ko war a def def nañ ko. Franc lu mu war a jaay combat bi jaay na ko, man tamit aussi noonu. Comme lu si des dañuy wax suñu fan si, wax amateur ñu dégg, comprendre loolu dong la.
Alaaji Lamine Seck, dégg nga loolu Ama Baldé wax.
Xam nga bataayu naxante la.
Buur.
Lamine, lu waay gàtt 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 xam-xam, xam nga ni que Franc mi dafa bëgg sëkkatal Ama Baldé ci 30 secondes pour Ama def la mu daan def. Mais Francky, ma njëkkee ci Francky.
Waaw, ma njëkk.
Francky jàppoo ne que Ama Baldé a su la leçon. Mooy la ko dalul ci Modou Lo. Modou Lo dafa toog ci plateau télé ne Ama Baldé moo gën a neex a bëreel, Boy Niang moo gën a naqaree bëreel. Ñu ne ko ndax mu ne Ama dina màmm nga daan ko ba pare te du xam ne daan nga ko. Moo tax man la, est-ce que jàppaloo ne que 30 secondes yooyu ngay wax bataille psychologique la, mënul nekk face à un athlète comme Ama Baldé?
Non buur, man du ma bataille psychologique, man tollu ma foofu. Xale laa.
Ah.
Non, du ma ko def. Xale laa, damay entraîner matin soir.
Waaw.
Entraînement mooy suma job. Bu nit di xëy dem bureau, man damay xëy dem entraînement ji. Ba pare nekk samay ginnaaw grand, maanaam samay kilifa ñu may jàppale di ma conseil. Bu arbitre sifflé daal 30 secondes yi, xanaa mu bañ de wala mu dem taxaw buntu Pikine.
Eh.
Eh, jéggi saako yi.
Leer laa lay wax.
La ilaha illallah.
Franc, est-ce que Ama Baldé mës naa jéggil góor tànk, seqil góor tànk arrière?
Déedéet, déedéet.
Est-ce que mës naa am?
Boobu dafa bëraloon ak man rek. Ay kii bii comme man lay bëreel moom dina fa jéggi de.
Daw da nga bëgg day daw.
Wëkkat lay def kay, na taxaw rek.
Alaaji Lamine, dégguma loolu de.
Sama xol commencé na sedd buur.
Na ko tontul boppam.
Ama Baldé di nga dawal góor yow.
Ama Baldé dégg na ko.
Doomi Faalaay léegi si pico pacos bi. Le Pikinois. Ama Baldé, est-ce que di nga dawal góor sa digganteeg yàlla maa nga arrière Francky?
Non, am na loo xam ne jarul wax. Tu mu ne teew ñuy netaal. Franc daal en tout cas champion la, nangul naa ko champion bis ba.
Comprendre ñun ñaar ñëpp dañuy dalante. Waaw, man naa moytu yet bi dal ma, moom tamit na moytu rek yet bi dal ko, loolu dong la.
Buñ toogee Franc mi jàkkaarloog yow ne la boo dëggalee sa bopp luy am ci làmb ja ma koy def, te moom mu ngi xalaat ne sax Ama Baldé dina daw ba jéggi buntu Pikine. Wax jooju mu wax noo ko jàngatee Ama?
Waaw, mais logique la moom si logique am la nekk. Xam nga ni moom lu mu entraînement gëm ko, loolu rek lay wax. Comprendre fii ñun ñëpp dañoo toog ci salon di wax. Comprendre man lu ma neex sama supporter laay wax nii, moom tamit lu neex supporter dama lay wax. Waaye dama ne arène nationale bi, rôle central bi ñooñu fa, yàlla na yàlla def ñu siffler combat bi, loolu dong la.
Buñ sifflé combat bi.
Buur, yàlla na yàlla def daal ñu siffler combat. Man lu may ñaan yàlla rek, yàlla nañu yàlla may jàmm la seet ak jàmm salaam.
Faram, man dafa mel ni Ama Baldé, non Faram, Ama Baldé mu ngi commencé changé parce que mënuloo dajeeg Francky arène nationale xëqanteel ak moom. Daje fii ci 2S déclassé ay kurpeñ xeex ak moom. Ñëw ba toog nii jàkkaaroog Franc di tafsir. Est-ce que Ama commencé wul sikki sàkk alaaj Sapali?
Mais lan moo tax leen def kii, lan moo tax leen def lii leen def nii?
Triplex.
Triplex, lan moo tax leen def ko?
Pour ngeen waxtaan.
Waaw, mais waxtaan la ñuy def, nekkuñu di tëkko kii maa moom saa bu ñu dajante day saf. Problème bi tey boo leen bëggoon mu saf.
Mais Franc, Ama Baldé mi dafa jàpp ne Ama Franc, Ama Baldé, Franc mi daa jàpp ne jàkkaarloo yow moo tee combat bi jeex. Ak Pikine ni ñu la xamee, ak li nga tàmm say supporters, ak li nga won doomi Pikine. Ama Baldé tey jii Franc mi wax na lu la góor mës ta wax.
Dëgg la Sapali.
Ay réew moom jàpp ko.
Man.
Ndax li Franc wax ay retaan moo la ci jàpp. Da ngaa jàpp ne Franc du ko jëfee.
Ah waaye bàyyi ma waaye.
Ama Baldé, da ngaa jàpp ne Franc du jëfe loolu.
Man sama carrière.
Waaw.
Dox naa si àdduna.
Waaw.
Ba jéem góor musuma dab. Sax am lu ma la góor.
Benn.
Musuma dab.
Benn.
Wax ma lu ma naqari. Te moom góor dab na ko, wax ko lu ko naqari, ma sëbe ko jénnee ko si.
Muy kan?
Man bu ma taxawoon laa la góor. Man sama ànd su ma taxoon mbooloo góor na ma saaga ma nday.
Néwéli.
Jàppal jour boobu dañuy yóbbu sama wetu papa.
Fadam, Ama Baldé dama ko dégg ci ay waxtaan.
Modou Mbaye, d'accord ma de.
Ci loolu.
Waaw.
Foofu teel na de, foofu teel na.
Modou Mbaye dégg.
Sapali. Sapali.
Sabali, dama dégg, c'est-à-dire dama bëgg a nekk, dama bëgg a topp sa logique bi rek.
Xaa ñu déglu tontu bi.
Teel ma parce que
Voilà.
Ama Baldé nee na Franc góor dab na ko di ko néewal doole, moom mu génne ko ci.
Ama Waaw kay.
Non, nekkul néewal doole.
Sapali. Ak kañ la woon? Ak fan la woon?
Pour man góor waru ko mën a néewal doole. Waaye dama ne la man ruus naa, dama ne la man sama àdduna ba ma dalee Ama Baldé ba léegi Pikine bi yëpp xam na man du ma taxaw laa la musuma dox laa la wax. Kon lu dal mbëri yi dal, lu dal ni mbëri day romb ñu naan la duul wala day wala dal. Loolu musuma dab sama àdduna.
Franc mii nii bu dëggalee boppam le 16.
Loolu dama xeex sama àdduna.
Franc mii bu dëggalee boppam le 16 dox ci kaw Ama Baldé.
Dama ne man dama xeex sama àdduna, góor laa la du ma ko woon ginnaaw mu damm, man dama ko mos a xeex sama àdduna.
Fadam, daa am lu Ama Baldé wax lu ma bëgg ñu fàttaliku ko tuuti. Ama Baldé dama ko dégg keroog mu ne Franc ku su ma bëreewul ak moom léegi tamit ci kanam dinaa bëre ak moom, te yow yaa demandé bëre ak moom, da ngaa jàpp ni léegi la neex a daan.
Non, dégg ma ne sa man léegi dama la lay jox, dama lay man su ma bëree woon Franc sama adversaire kan la?
Waaw, ma ni ndax da ngaa jàpp ni daa neex a daan nii moo tax nga teel ko jël léegi?
Non, nekkul neex a daan, dama ne la man su ma jël woon Franc, yow léegi sama adversaire kan la may jox?
Waaw, doon na jafe, waaw, dëgg la.
Waaw, kon jeex na, kon dafa sës. Franc nekkul dara, nekkul dama ko jël pour kii ko wala dama ko jël pour dara, dafa nekk dafa sës, mu nekk champion liggéey moo tax ñu bëri.
Ay morom ngeen.
Mais Franc.
Ay morom ngeen.
Mais Lamine.
Ama ci lan la la génne woon? Kan moo la daboon?
Waaw kay, kan moo la daboon?
Ama ñëw génne la ci.
Génnewu ma ko si.
Oui.
Dama ne dañoo daje diine ma ak moom.
Waaw.
Góor di ko menacé, mu ñëw di ma kalaame moom, ma wàññi moom ne booy bi saaga booy bi na ko kii du sa morom, bàyyi ko mu entraîné.
Looy wax ni?
Parce que man musuma gëm, man musuma dund laa la góor man sama morom mbër musuma nangu laa kenn du ko toroxal ci àdduna, même buñ bokkul écurie, respect laa lay jox, cër laa lay jox. Moom boobu moom la góor a soog comprendre ba may pare Papa Sow moom xam na lu ma koy wax.